Sénégalais boo xam ne tey yow xam nga Walfadjri ban rôle la joué ci li nga xam ne mooy démocratie Sénégal, ak lan la ci Sidy Lamine Niass incarné, ak ban taxawaay la ci amoon. Tey bi mbir mi amee, man dama doon dugg di xoolal ay archives Khalifa. Sidi Lamine bi mu taxawee en 93 ci conférence de presse, question bu mu posé Abdou Diouf, bi ko Abdou Diouf di répondre, da ngay seetlu ni kii question bi mu posé am na lu mu laal, touché na nit. Courage boobu ci koo xam ne arabisant nga wala doon intellectuel, doon koo xam ne yaa dindi complexe ci ñu bari, may leen fit. Damay jàpp ne bu ñu demee ba ndono li nga fi bàyyi patrimoine la boo xam ne warta laal suuf. Warta laal suuf parce que moo meelu Sénégalais, la voix des sans voix. Kon moo ko sos ak njabootam ñoo ko dond, waaye nag moomeelu askan wi la dafa am lu mu liggéey ci démocratie. Démb tamit may rafetlu bi député yi pare ba taxaw di janoo ak taskatu xabaar yi, dafa am benn acte bu noble bu fa am, muy journaliste yu bari dañoo taxaw ni jox leen ñu micro Walfadjri, ñoom ñëpp jëlandoo ko teg ko ca kanam jiital ko. Gégg nañ nag kuréel yi ŋànk journaliste yi muy SYNPICS, CAP ak yeneen yu ni demee, dénoncé nañ, taxaw nañ, xëy na dinañ def ay actes yoo xamante ni nii dinañ baral combat bi. Ñi ngi leen di woo ñu baral combat bi te xam ne ni bis boo xamante ne nii lii jàll na, Xalifa, liñ ko mën a jàngatee mooy li Ousmane Sonko doon wax naan combat bi ñuy xeex combat la boo xam ne bis bu Macky Sall paree ci Ousmane Sonko, séentu leen mu dem ci keneen, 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 keneen. Loolu nag bis bu ñu nooyalee nii mu jàll ci Walfadjri, séentu leen ni ñoom pensée unique moo fi am ci wàllu presse. Liberté d'expression dootul am. Média bi leen neex mooy wax, te la leen neex ngay wax, te fa leen neex ngay xool. Askan wi dootuñu xam li ñu bëgg a xam, te droit à l'info dafa am. Léegi nag sagam moom mi fi nekk tey waroon jël dogal léegi léegi daar daar recadré waat ministre bi. Mu xamal ko ni moom télévision boobu da cee jour lu bari ci carrière am ba mu mën a accéder ci pouvoir bi. Tey pataaral jii nii junj la boo xam ne ci ku am xel waroo nelaw, waroo toog, waroo yandoor ci lépp lu mën a taxaw soutenir Walfadjri, soutenir monde médiatique bi. Ñi ci am courage nag te doxuñu dox bu lëndëm ñoo ma tax di wax. Dem na ba am sénégalais yoo xam ne bëggatuñ sax déglu journal, parce que journal yi da ngay déglu, boo dégloo titre yi rek di nga xam ne, wala nga lire yenn à la une yi, yow contenu bi ci biir di nga xam fa mu jëm, xam nga ne lii propagande la. Amul info, communication la, amul information. Léegi nag loolu dafay dem ba rey xolu sénégalais yi ci ñu bañ certains médias. Léegi nag média bi, il fallait que ñu dajaloowaat def bloc boo xamante ni nii dañuy taxaw dimbali askanu Sénégal fañ ñu xamee woon ak lañ taxawee woon, te mooy lépp luy ñoŋal démocratie Sénégal. Ñu taxaw saluer ko, lépp lu ko nar xajamal ñu taxaw def face ak loolu, jouer ci rôle boo xamante ne nii la la ca war nga def ko, te mooy xeex, dénoncer ba li nga xamante ni mooy démocratie bi, ku ko nar a salfaañe nga dellu ginnaaw, askan wi xam ni kat diw mii kat dafa nar a yàq suñu démocratie, diw mii taxawaay bi mu taxaw baaxul, ba ñu mën a delluwaat lépp, mu delluwaat ci ay normes, dellu ci ay ordre. Walfadjri nag, Xalifa, ñu ngi mastaw, mais mastaw duñ yem ci mastaw, dañuy taxaw, ndax loolu bu ñu noppee ci yow lañ jëm, ci mami, ci keneen, ci keneen, ba ëllëg doo wax dagg internet, dagg signal, couper émetteur, couper réseau. Léegi fu ñuy accès ci information?
Yéeme na.
Yow boo collecté ba pare, fooy diviser ti say cible, foo leen di informer, luñ ci jublu? Te ñoom média ba ñu bëgg, média ba ñu am, média ba leen di waxal suba ba ngoon, 24 heures sur 24, lu mu leen di génneel? Seeni bilan, seeni programme, seeni voyage, seeni rencontre, seeni séminaire, seeni voyage yi ñuy dem. Sénégalais bi dafa soxla loolu? Sénégal soxlawul loolu. Sénégal bi li mu soxla mooy nan la ñuy dérouler li nga xam ne mooy alalam, moomeelam, démocratie am, ay chartam, naka lañ koy doxalee. Soxlawul xam yow lim la jox ci dépasse, li nga koy liggéey, li nga ko indil ci añ, li nga ko yàkkal ci bool bi, la mu la jox da koo ëpp fuuf. La ca des anamu, fu ngeen koy dugal, nu ngeen koy doxalee? Kon loolu média dafa am rôle bu am solo bu muy jouer ci démocratie. Kon nag lii bu jàllee, mami, séentul ni yow ëllëg mën nga bañ a wax, mën naa bañ a wax, keneen mën na bañ a wax.
Yéeme na.
Voilà, justement, Hadj Mansour, sànq yaa ngi ciy wax sax ndax média bi war nañu mën a toog di seetaan, parce que tamit li dal Walf.